Gal Kumba Sanjaar yaa dëkk Géejawaay maa sa njaareem Géejawaay bëgg la nga bëgg Géejawaay Mamadou Faye bakk naa la wóolu naa la doo jëndaa.
Jamais, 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 jamais.
Kuy doon ma Samba Jeey guy gëriis.
Sa maam yow Jibi Njaay Jibi naa la wóolu naa la Jibi doo jël ndaare. Waaw. Abdoulaye Diop, Ablaye Diop mee de ginnaaw raay Ablaye Diop mbokk ndey moo Papa Diagne Ablaye Diop, Ablaye Diop mee de ginnaaw raay maa la wóolu.
Waa gars yi, yéen ñi ci kaw, bàyyi leen li ngeen def. Ñii dañoo toog fii sol seen yére yu baax. Bàyyi leen li ngeen def wala ma yéeg. Bàyyi leen li ngeen di def. Papa waay, bu leen bàyyi li ngeen def. Xam ngeen ma de, ñoo bokk koñ, bu leen dof. Waaw, Modou Faye. Yow Modou Faye, yow bu ñu la tuddee bés faaw Papa Ndiaye Aïda bu jàkkaarloo yow. Waaw.
Waaw mbokk yi, mbokk amateur yi, ñu ngi jëm ci benn combat bu doy waar diggante Mathia Pereira ak Toujours Prêt. Mathia Pereira nekk écurie Waalo, Toujours Prêt Olympique de Ngor. Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Toujours Prêt à gauche, Mathia mooy ndaamali. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. Toujours Prêt Mathia, Toujours Prêt, attention, Mathia daw na jël ko. Attention, Mathia daan na Toujours Prêt, jël bu gaaw. La ilaha illallah, Mathia Pereira daan na Toujours Prêt. Expéditif Mathia Pereira, le poulain de Lac de Guiers numéro 2, qui confirme sa série victorieuse après cette belle victoire. Vite fait, bien fait sur Toujours Prêt. Mathia Pereira daan na ko jël bu rëy. Mathia mi ngi noonu, Alioune Seye 2 daw yanu ko, daan na ko jël bu rëy. Mathia mi ngi noonu ànd ak Dieye, mi ngi ànd ak Dieye, moog Dieye production. Dieye mi ngi koy jëmale ci tribune ba, mi ngi dem ànd ak moom jëm ci tribune ba. Daan na ko jël bu gaaw. Quelle victoire de Mathia Pereira sur Toujours Prêt. Toujours Prêt balaa moo comprendre fekk Mathia daan na ko. Diggante Caatu Rebeuss moo ñu woon ginnaaw, ngembo ngemb zone, ak Liss Ndiago nekk jàmm gën, nekk xale bu bëri mbooloo moom Liss Ndiago. Bu doon combat bam seen amateur yëpp ñu ngi koy xaar. Combat amateur la, Liss Ndiago ak Caatu Rebeuss. Arbitre sifflé na diggante ñaari xale yi, Liss Ndiago, Caatu Rebeuss. Ñu ngi lewaatoo, xale jàmm gën bi ak xale Rebeuss. Caatu Rebeuss moo ñu woon ginnaaw daal di ñuul, Liss Ndiago moo xaw a xees, bëri ay takkaay. Bu ñu xoolee si rek la ñuy jox xale bi. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar, Liss Ndiago ak Caatu Rebeuss. Ñaari xale yi ñu ngi leewtoo, Liss Ndiago ak Caatu Rebeuss. Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Caatu Rebeuss mi ngi def ay déplacement latéral, di demee wet parfois. Liss Ndiago ak Caatu Rebeuss. Liss mi ngi ni tekk di ko déglu. Liss Ndiago, Caatu Rebeuss. Ba léegi Caatu Rebeuss mi ngi déplacé wu di sànni, mais dalul ba léegi. Attention, Liss jàpp na ko, doon na ko ku ñu jàppante. Te Liss mi ngi pompé, door ay uppercut ci suuf. Liss Ndiago mi ngi door ay uppercut. Liss mi ngi door ci suuf pour buntu feeñ. Waa Caat mi ngi ni tekk di ko déglu. Liss Ndiago, Caatu Rebeuss, ñaari xale yi ñu ngi jàppante. Liss mu ngay jéem a yóotu ngembale, Caat bañ. Ñaari xale yi jàppante nañ. Liss Ndiago, Caatu Rebeuss, ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Liss mi ngi bëgg am na benn ngemb di yóotu beneen, mais Caat bañ na. Caat moom bu ñu xoolee jàppul fu dëgër, ngi jàpp ci takkaay. Liss Ndiago, Caatu Rebeuss, ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Liss mi ngi dóor, attention, Liss Ndiago mi ngi dóor bëgg mu sigi. Liss Ndiago, Caatu Rebeuss. Caat mi ngi koy fàqat, Liss bañ na. Liss mi ngi dóor, mi ngi dóor uppercut. Liss mi ngi dóor. Liss Ndiago, Caatu Rebeuss, ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Liss Ndiago, Caatu Rebeuss, ba léegi ñaari xale yi ñu ngi jàppante. Liss mi ngi dóor, Liss Ndiago ngi dóor ci suuf. Liss Ndiago, Caatu Rebeuss, jàppante baa ngi bëgg a yàgg ci diggante ñaari xale yi. Liss Ndiago, Caatu Rebeuss, changé nañ position. Liss Ndiago moo ñu woon ginnaaw, Caatu Rebeuss ngem boo ngem lu zone li daal di féete ca beneen wàll wa. Ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Liss Ndiago, Caatu Rebeuss.
Ñaari xale yi ñu ngi jàppante. Attention, Liss mi ngi door, Thiat fàqat na ko. Attention, Liss bañ na, Liss tël na ko. Attention, attention, Liss Ndiago, Thiatou Rebeuss. Liss Ndiago daan na Thiatou Rebeuss. La ilaha illallah. Xale bi li mu bëree rëy na, Issa, dafa bëri mbooloo. Daa bëri mbooloo. Le phénomène de Diamaguène qui continue dans sa marche victorieuse après cette belle victoire sur Thiatou Rebeuss au terme d'un combat très technique. Le jeune champion de Diamaguène a fait parler sa puissance technique, mais aussi il est un garçon qui a une popularité extrêmement extraordinaire. Et voilà, Liss Ndiago daan na Thiatou Rebeuss. Mi ngi noonu. Xale Diamaguène defati na affaire. Mu doon xale bu bëri mbooloo. Bu nga xoolee suñu xel dem ci Siteu bi muy door làmb, gabar bu mel nii la yoroon, waaye saa yu bëree daal di impressionné amateur yi. Liss Ndiago mi ngi noonu, Issa, di delluwaat ci géew bi, daan na ko jël bu rëy. Le phénomène de Diamaguène, Liss Ndiago.
Arbitre sifflé na. Mbaye Tine Jara 2. Cogol gi ñëwagul, bëre leen. Xaru yar yee fi nekk te daa seer, bëre leen. Mbaye Tine Jara 2, ku ci bëreewul cogol gi nga am ndax doo yor njëgu xaru yar, bëre leen. Mbaye Tine Jara 2 ña ngay xeex.
Jara 2 ñiy xeex, attention, ñaari xale ñiy xeex. Mbaye Tine Jara 2 ñiy xeex, ñaari xale ñiy xeex. Mbaye Tine Jara 2 ñiy xeex ñoom ñaar. Mbaye Tine Jara 2, Mbaye Tine mi nga topp, ñiy xeex. Attention, Mbaye Tine jël na ko, daan na ko. Mbaye Tine daan na Jara 2, daa xeex ak moom, wàcc jël ko. Mbaye Tine daan na Jara 2, da ko woo ci xeex, wàcc sàcc ko. Issa, ci xeex la ko woo, daal di wàcc sàcc ko. Mbaye Tine daan na Jara 2, daan na ko jël bu rëy. Xale yi Gris Mor Faram bi daan na ko jël bu rëy. Ci xeex la ko woo, wàcc sàcc ko, daan na ko jël bu rëy. Waaw, fi mu toll nii ñu ngi jëm ci grand combat bi diggante Abdou Diouf ak Gris 2. Ñu nekk ci seen dernier réglage mystique. Gris Bordeaux moo taxaw noonu ca beneen wet gi. Son frère boo ko moom ndey ak baay di rakk ci moom war a bëree digganteem ak Tapha Tine, digganteem ak Abdou Diouf, nekk un combat décisif pour ci carrière am, ndax ci lim jugee bi mu fi mujj moom Gris 2 dafa ñàkk digganteem ak Reug Reug ak ci anam bi mu daanoo, te mu war a daan pour lancer wu, waaye mi ngi bëri mbër mu am expérience, mbër mu expérimenté moom Abdou Diouf. Abdou Diouf mi wax ak ñoom majji majji, sans doute ñi ngi échanger ak moom di ko jox les dernières consignes. Gris 2 mi ngi wax ak Gris Bordeaux, mi ngay wax ak Gris Bordeaux di ko jox les dernières consignes balaa muy sëgg. Mbokk ndey koy jur, Issa, mu doon moment bu doy waar. Deret dafa fort, dénk na ko lu mu koy dénk. Gris 2 ngi noonu di dem ci géew bi. Gris 2, Abdou Diouf. Lac de Guiers 2 mooy wax ak Abdou Diouf noonu ci beneen wet gi. Mi ngi noonu di ko jox les dernières consignes. Lac de Guiers numéro 2 mi ngi noonu di daw dellu ci mukaay bi. Gris 2, Abdou Diouf.
Voilà, coach Ron ngi noonu di wax ak Abdou Diouf. Coach Ron mi ngi wax ak Abdou Diouf. Coach Ron mooy wax ak Abdou Diouf noonu. Abdou Diouf a ngi noonu di wax ak Madji Madji ak coach Ron. Ñu ngi noonu di waxtaan. Ñu koy jox les dernières consignes. Le moment fatidique. Ci lañ toll nii. Doon moment boo xamante ni képp ku nekk farandoo mbër wala nga nekk jege ñaaleem, sa fit dootul toog. Gris 2 ngi noonu di dox di jëm ci Abdou Diouf. Gris 2 mi ngi noonu di ñëw naan ko ñëwal ci géew bi. Gris 2 mi ngi koy woo naan ko ñëwal ci géew bi. Mi ngi noonu di woo Abdou Diouf moom Gris 2 naan ko ñëwal ci géew bi. Coach Ron mi ngi noonu di ko fomp, arbitre neen dafa niin. Coach Ron moo yor serviette bi noonu di ko fomp, arbitre neen dafa niin. Gris mi ngi koy woo naan ko ñëwal ci géew bi. Moom pare na Gris 2. Abdou Diouf Gris 2. Abdou Diouf toj na nen, yor benn sengoor. Arbitre mi ngi waaj sifflé diggante Gris 2 ak Abdou Diouf. Mu ngi waaj a sifflé di laaj ay jugeem ndax pare nañ. Denn Gris 2 Abdou Diouf. Arbitre sifflé na diggante Gris 2 ak Abdou Diouf. Gris 2 mi ngi ko topp. Abdou Diouf Gris 2. Gris 2 mi ngi ko topp fermé. Neew na ma j'attaque, je cogne, je gagne, loolu lay andi. Li ma doon def du ma ci teggi dara. Abdou Diouf ni ma maa ngi koy xaar. Ñi ngi leewaatoo ñoom ñaar. Gris 2 écurie Fass, Abdou Diouf écurie Waalo. Tey attention, Gris 2 door na. Attaqué ko, door na ko, daw na jël ko. Gris 2 Abdou Diouf ñi ngi jàppante ñoom ñaar. Gris 2 door na ko droite bu dal. Attention, Gris 2 door na ko, taf na ko, daan na Abdou Diouf. Gris 2 daan na Abdou Diouf. La ilaha illallah. Issa, Gris 2 daan na Abdou Diouf. Le Français de Gris Bordeaux qui renoue avec la victoire après son revers contre Reug Reug. Gris 2 daan na Abdou Diouf. Daan na ko jël bu rëy. Du ko dóor coup droit bu dal. Daw taf ko, wéeru ko mu daanu. Gris 2 gi noonu daw di dem. Fan la jëm? Ma ngay dem. Gris 2 ngi noonu di daw di dem, Issa.
Ma ngay daw di dem.